Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Mu ngi noonu ñëw ko Macky Sall si réewum Sénégal, ñu ko doon wax nag ba annoncé woon ko, waaye ba léegi nag gisaguñu mu daal di teg ay tànkam si réew mi. Depuis yi nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na réew mi, boobu la génn réewum Sénégal ba léegi mënagul dugg. Ñu bari nag jàpp ne am na lu ko fiy xaar, moo tax ba moom mi di Macky Sall mënagul dugg biir Sénégal. Loolu nag si ni ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag si ak tënk ni ki démb nay wax si lu ni mel sax nag ne nag duma làq kenn si kanamu yoon, ma fayantoo ngir faj mer. Por yi nag procureur lañ koy jébbal, amul dara lu ni yàkkamte ngir bunduxatal nit ñi. Nekk kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko démb. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar, ñu dégtal leen révélation yi nga xam ne nag daal nañ koy amal.
Maanaam mbir moo gis daa am yoon. Macky Sall, président Diomaye mënu koo bàyyi te muy dem. Gis nga lii du mbirum coup d'état. Gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo def coup d'état, ñooy jàpp président ba ñu coup d'état ba pare téye ko ci réew ma, arrêté ko wara ñu téye ko ci réew ma di ko def enquête. Mais gisoo benn ci àdduna bi koo xamante ne woo teg nit ki élection ya passé mu téye ko ca réew ma ne ko doo dem. Abdou Aziz mais ca Mauritanie bu ñu koy jàpp itam doo teewut ki ko jàppoon de bi mu gàññee def ko bàyyi mu dem di dox, ñu koy woo di ko enquête, di ko woo di ko enquête ba pare doog a nangu passeport am. Te kooku dafa préparé woon toog ci kër ci dëkkam, mais Macky Sall dafa préparé boppam toog ci dëkk gën réew mi te dem tabax fee ab kii ab kër. Loolu mënoo ci dara, len rek nga mën mooy laa booy demee ba koy enquête de lancé ko mandat d'arrêt international. Te Macky Sall daa am loo xamante ne moom la def te ñu bari dañ ko war a bàyyi xel. Macky Sall li waroon a tax ñu jàpp ko moom Macky Sall def cee def amnistie, mooy crime yi ñuy wax. Te crime yi ku yaakaar ne mën nañ cee jàpp Macky Sall fekk ne fu ne amnistie bi dañ koo dindi mënta nekk. Leneen lañ mën a toppee Macky Sall mooy leneen mooy haute transition. Haute transition leeru ci Sénégal, leer goo xamante ne war naa mën a tax ñu topp Macky Sall ba jàpp ko. Def na ko fi nag, mais haute transition ni ko Sénégalais yi maanaam ni ko loi sénégalais tegee moo baaxut. Xam nga Senghor daa doon nit ku baax, moo taxoon mu protéger boppam, protéger ab état, maanaam lépp lu mu doon def état la doon protéger ko protéger ba nga xamante ne bonoo tey xëy rek jàpp président de la république wala président sortant nga moo nga jékki-jékki jàpp ko, yombut ci Sénégal. Ñiy wax yëpp dañoo yaakaar ne maanaam président comme man la rek, man ma def erreur ma nga yeew ne ma ceex jàpp. Déedéet, président Senghor def ko protéger boo xamante ne pour nga xëy jàpp ko rek lu jafe-jafe-jafe la, lu jafe-jafe-jafe la. Ay procédure yu gaa lu am doole la laajte. Loolu tax maanaam kuy pousser état gi pour ñu jékki-jékki jàpp président Bassirou kii astafurlah président Macky Sall, da nga xamut rek, da nga xamut. Loolu moom mu cagut de. Xoolal Hissène Habré ñaata at lañ ko topp, Hissène Habré ñaata at lañ ko topp. Fii lañ ko tëjee, fii lañ ko doog a condamné, doog ko fee tëjee. Jamono gi ñu toll ni maanaam président bu daw dem fi ci beneen réew taxut nga mucc de, taxut nga mucc de. Loolu moom procédure bu yàgg la nag, bu yàgga yàgga yàgg na, procédure bu yàgga yàgga yàgg la, mais nag taxul nga mucc de, muccalu la de. Ngay xool Hissène Habré ñaata at la fi def nga ñu doog ko condamné fii ci Sénégal. Yaakaar naa suma juumut ci jamonoy Abdou Diouf la fi ñëw, ba ci Abdou Diouf gën jóge fi mu ne fi ma jamono Macky Sall ki astafurlah Abdoulaye Wade, ba Abdoulaye Wade jóge fi ci nguuru Macky Sall gii lañ ko doog a defal kii procès. Ci nguuru Macky Sall gii lañ ko doog a defal procès. Ñaata at la fi dekk? Te loolu yëpp daa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy toppee ay nit, ay chef d'état. Bari na ci chef d'état africain yoo xamante ne loolu lañ dee di toppee même ci monde gi, ndax am na ñoo xamante ne loolu mel noonu dañ koy toppee, mais nag du loon lu gaaw, du doon lu gaaw. Ay ati at procédure gi mën naa diire ay ati at, ndaxte ñi muy dem moo tax ñi koy yàkkamti dañoo gestu wut boo xam lan lay dem rek. Mais am na jamono goo xam ne fi ñu toll nii état gi fi nekk Maanaam amagul doole gu tax muy songu Macky Sall, amagu ko. Lan mooy doole gi? Ñoom état, maanaam nguur gi rek lañ yoragum. Seen dara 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 taxawagut. Daa mel ni ko taxaw ba pare taxaw benn tànk. Xam nga boo taxawee ak benn tànk doo xeex, ku taxaw benn tànk du xeex. Fi mu ne nii lépp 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 teyegun ko ci seen loxo. Buñ demee ba teye lépp ci seen loxo nag la ñu doog di xam fuñ tegg seen tànk. Ñoom nguur gi rek moo fi changé gum, mais leen changé gu fi. Li fi nekkoon yëpp, maanaam li fi nekkoon moo continué. Bànqaas yi fi nekkoon ci réew mi yëpp Macky Sall moo ko fi tegoon. Lu dul changement biñ changement ci gouvernement Macky Sall moo ko fi tegoon. Kon loolu il faut nga dindi ko ba pare, ba taxawal sa mbir bopp, taxawal lépp ba yëpp taxaw sa tànk, nga xam ne dëgër nga. Ku dëgërakut moom du xeex. Maanaam Macky Sall it xam nga da nga ne du problème mu Diomaye, du problème mu Sonko. Kon nan la ko nit moom mënu koo baal. Baal moom kenn waxu ko. Yow yaa yaakaar naa yaa fi tudd mbirum baal, maal moom kenn tudd ko fi. Maanaam dañoo yaa ñi naan Sénégalais yi ñoo soxla Macky Sall. Loolu maanaam nit soxla Macky Sall ci jamono gi ñu toll nii lu war a mën a nekk la. Waaye ñun li ñu war a gën a gën a gën a gën a gën a soxla mooy fexe ba suñu nguur gi taxaw tem liggéey lim war a liggéey, ñu am souveraineté, am taxawaay gu dëgër, xam fiñ war a jëm. Moom moo war a gën a doon suñu priorité. Gis nga Macky Sall du priorité. Gis nga dund gu jeexagut lu ne xëj na ca. Macky Sall du priorité. Jàpp Macky Sall ci tëj ko ci kasu gi du priorité. Xam nga luy priorité mooy Sénégal gu jag, Sénégal gu teggu fi mu war a teggu ba pare. Loolu mooy priorité. Man moom loolu moom laa gëm ne mooy priorité. Ñu taxawal dëkk bi, jubbanti ko ba nga xamante ne Sénégal teggu na fi mu war a teggu. Fi mu ne nii assemblée Macky Sall moo ko moom. Justice moom ñoom fa tegoon ñoo fa nekk. Préfet yi, gouverneur yi, sous préfet yi, ambassadeur yi, consulat yi, ñëpp mbiru ay mbiru Macky Sall lañ. Yow nan nga mën a yow daana wax ne palais gi rek, daanaka palais gi rek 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 lañ amagum palais gi kese. Yow boo amul, yow teyewoo justice, teewoo go assemblée, teewoo préfet yi, sous préfet yi, gouverneur yi, ambassadeur yi, consulat yi, ñëpp Macky Sall moo ko teyee. Ba pare nga bëgg a jàkkaarloo walbatiku bëgg a jàkkaarloog moom di xeex. Est-ce que yéen maanaam yéen a ngi calcul leen moo nekkagum ci réew mi? Ñii benn yet lañ yoragum, kii yoon 100 yet nga bëgg a xeex ak moom, loo koy looy xeex ak moom? Su ma la waxee sama diggante ak Yàlla, man moom Macky Sall moom mosuma koo bëgg te mënuma koo bëgg. Waaye nag dérangé wu ma benn yoon. Yàlla xam na ne Macky Sall dérangé wu ma benn yoon. La xam nga man lan moo ma intéressé fu mu toll nii mooy réew mi, waaye du Macky Sall. Ñii jàppale leen. Xam nga nit boo ko xamee, wax dëgg Yàlla lum dugg war nga caa bàyyi xel, war nga koo bàyyi. Man de xawma ku xamul président Ousmane Sonko. Man président Ousmane Sonko xam naa ne du Yàlla, xam naa ne doomi aadama la, waaye ku suñu borom dimbal ci xelu ak xeltu te it xalaat lu ñëwagut, sooraale loo xamante ne mën naa indi gàllankoor, xam naa ko ci moom. Moo tax duma ko puus ci dara, duma ko puus ci dara. Mosuma xalaat te fii ak maa ngi xalaat duma le mag nañ def lii. Xam nga mbir daa am àdduna nu mu tere. Gis nga mbir boo ca nekkut xamoo ca, noonu ngay gis bu ca poussé ku ca nekk. Président Ousmane Sonko bi mu demee ba tiim dossier yi, ñoom ñu tiim dossier yi, xam nañ fi ñuy teg seen tànk. Lii ñuy def yépp xam nañ ko. Dangay li tax ñu war a ñun ñi nga xam ne ñun ñoo topp seen gannaaw, ñu war a tey war leen a déglu. Xoolal fiñ jaar, fépp fuñ jaar rek kenn dootul ca wax. Buñ dangay dégg ñu naan nañ def lii, nañ def lii, dañu war a def lii, dañu war a def lii. Heure buñ ca yeggee rek, buñ ko defee kenn du ko contesté, kenn du ko critiqué, ndaxte dañ koy defin goo xamante ne defin gu jaar yoon la. Loolu nag maanaam sa njiit bu nekkee ci loolu, bu ko yàkkamti ci leen. Bu fekkee bëgg nga mu am ndam rek, bu ko yàkkam ci leen. Waaye boo bëggut mu am ndam nag, dee ko poussé ci liy sa bëgg-bëgg. Ñun bu ñu poussé ñoom ci seen luy suñu bëgg-bëgg, bu leen ci poussé rek, Yàlla xam na ne dañ am defet. Loolu moom na ko ñëpp xam. Buñ bëggee dara ne dañ ñu ko war a defal kut koo kut, heure buñ ko defee niñ ko bëggee rek, ñoom ñu am defet.
Waaye nañ ko defee niñ ko xalaate ak niy jaar yoon ak ni mu war a nekke, noonu lañ ko war a defee ñoom. Te loolu buñ leen bàyyiwut, maanaam buñ leen bàyyiwut, may leen dal, buñ ko defut, Yàlla xam nañ buñ ko defee, buñ ci xoolee suñu bëgg-bëgg rek def ko, nañ am defet.